Dañuy nettali amoon ci jamono yu yàgg benn couple boo xam ni dañ daan dund, ay pauvre lañu woon, daan dund dund bu simple, dëkkee woon ci benn cottage bu ndaw. Liñ daan dimbalikoo lépp weesuwul benn dogit suuf suñ am soo xam ni dañ koy bay. Buñ ko bayee ba góob ngóobit bi ci la ñuy dund wala ñu jaay ko pour faj ci seen yenn soxla. Ñu jékki-jékki am lu xew loo xam ne mësuñ ko foog. Jëkkër ji daal dinay feebar feebar bu metti. Jabar ji war a obligé pour jël relais ndax amuñ keneen ku leen dimbali, te jabar ji bu deful loolu duñ am luñ lekk, te jëkkër ji du am lum fajoo. Mu xëy suba dem tool moom jabar ji, yóbbaale simiñ bi war a liggéey. Liggéey ba yàgg simiñ bi am lum dal ci suuf si, mu xool ko fekk mi xaw a lar xet. Mu wàqi sulli ba yegg ci fekk mi dogitu or bu set wecc bu pur boo xam ne dara kooju ko. Mu daal di kontaan trop moom ndaw si, ndax xam na ni lii koom la loo xam ne xaj na ci moom bu baax a baax moom ak jëkkëram. Mu laxas ko ci yéreem, continuer liggéeyam ba wàcc, dem denc ko ci ruqam bu ruqe, ruq ba assuré boo xam ne xelu jëkkër ji xalaatul sax jëm si dama jëlale loxoom. Deuxième jour moom jabar ji ñëwaat daal di for topaze. Mu tàmm noonu chaque jour saa bu ñëwee ci tool bi il faut mu for dara loo xam ni lu riche lay doon. Lum for rek am na benn ruqam boo xam ne fa lay dem teg ko fa. Mujj léegi soxlaatul di góob ci tool bi di jaay wala muy yóbbu kër ga di mooñ, waaye li muy for ci trésoram boobu ci lay jaay daal di ci am lu doy sëkk ci koppar. Bu ko defee ci lay faj soxlaam moom ak jëkkëram. Loolu yépp nag taxul woon jabar ji wax benn yoon jëkkëram affaire trésor boobu nga xam ni moom la découvrir ci tool bi. Moom nag léegi am na habitude boobu, chaque jour dafay dem liggéey, saa bu demee for dara dem denc, bu soxlaa xaalis dem jaay jëfandikoo moom ak jëkkëram mbaa ñu dund ci. Benn jour mu ñëw di liggéey ba yàgg gis benn argent, argent baa ngay lar xet di briller, rafet trop. Mu for ko dem ba koy laxas ci yéreem, dégg benn kàddu, benn voix di wax ak moom ni ko: le temps que yaa ngi garde secret bi sama diggante ak yow, am naa yeneen yu baree bari yu ma la war a mën a jox, waaye na nga bàyyi xel bu baax a baax ni boo ko waxee kenn rek ma téye sama loxo, jëlale naa kenn, waaye sa jëkkër sax bul ko ko wax. Kàddu gi wax ba daaneel daal di noppiwaat, te taxul ndaw si gis ki nga xam ni moo doon wax ak moom. Léegi nag ndaw si xam na ni loolu lu assuré la, chaque jour saa bu demee tool ba day for dara daal di dem. Septième jour mu ñëw for argent ak or. Huitième jour ñëw mu liggéey liggéey ba waxtu njolloor, jant baa ngi ci kaw asamaan si, tàng na jër, xiif na, mar na, waaye nag ba léegi gisagul dara. Mu bañ a yàkkamtee ñibbi, toog taal pour lekk, bu paree continuer liggéeyam mbaa mu continuer seetam boog ndéem lekk dina for dara. Ba mu taalee bay togg ba yàgg déggaat même kàddu gi, même voix bi di wax ak moom ne ko: bu taal bi fayee na nga jeqi doom bi, da nga ci fekk ay pièces or. Ndaw si togg ba pare ba taal bi fay, mu daal di jeq doom bi fekk ci ay pièces or yu baree bari yu rafet. Mu jël ko rek daal di ñibbi, boole na teel na wàcc ak aussi yóbbaale na ko këram. Jëkkër ji seetlu ne tey jabar ji teel na wàcc torop, aussi tamit am na lu mu koy nëbb. Jëkkër ji laaj ko nekk: li nga may nëbb nii lan la? Ndaw si fasaal saak jamono fàtte na garde secret bi, mu daa di wax jëkkëram lépp nag. Naka nag waaye nanga ko moytoo wax kenn de, ndax boo defee loolu rek dañ koy ñàkk, te boobaa loolu du baax si ñun. Ah, boobu fekk tamit jëkkër jaa ngi ci lalu feebaram tëdd, waaye nag ma ngay kontaan trop ndax xam na ni lii buntu la boo xam ni mooy ñëw pour tëj pauvreté gi nga xam ni moom lañ doon dund ñoom ñaar. Mu kontaan trop. Mais ba jëkkër ji wéree xëy dem grand place toog di waxtaan, jéem na garder secret bi, jéem ko garder mënu ko, daa di koy wax ñum toogaloon ci grand place ba. 2 jours, 3 jours, xibaar boobu daal di lëmbi dëkk bi, nekk actualité. Léegi moom la waa dëkk bi yépp di waxtaane. Ñaar ñi nga xam ne ay pauvre lañu woon dañoo am trésor bu riche seen tool, chaque jour dañuy dem découvrir dara. Ah, Ku ne xam na doomu aadama ci bëggub koom. Waa dëkk bi yépp wàqi jubali tool ba pour gas ko, génneendoo lépp benn yoon, ku nekk jot wërsëgam. Ñu dem ba yegg gas tool ba, gas nañ ko fu ne ñu gas ko fa, waaye taxul ñu gis dara. Boole na tool bi yàqu na, mënatuñ ko jëfandikoo ndax ñëpp daaneel nañ ko. Aussi tamit lañ doon seet gisuñ ci dara. Ñu wàññeeku daal di attaquer sa couple bi, ne leen yéen daal ñu mën a fen ngeen, ndekete seen coow lu bari lii, ndekete seen tool bi amul dara. Jabar ji ne leen déet, man maa daan dem chaque jour du ko fa jël. Ñu ne ko waaw, comme demee na noonu, wan ñu ci li nga fa jot a jël. Jabar ji neen loolu kay amul benn problème, xaar leen ma ma ñëw. Dem ci ruqam ba pour xool li nga xam ni moom la fa jotoon a denc, ñëw won leen ko pour ñu gëm ko. Waaye bam demee xool, malheureusement fekku fa dara. Ci noonu jëkkër jeeg jabar ji daal di dellu ci pauvreté gi nga xam ni moom lañ daan dund gannaaw bañ amee opportunité pour génn ci. Mais malheureusement mënuñoo garder benn secret boo xam ni mooy assurer loolu. Ci noonu loolu nekk seen punition, ñu daal di delluwaat ci pauvreté googu nga xam ni moom lañ daan dund. Yenn saa yi da ngay am sa secret, am sa xarit wax ko ko, waaye moom it mu dem ci beneen xaritam, moom kooku la wóolu, dina ko jox secret mu wax ko ko, kooku tamit waxaat ko kam wóolu. Nga jékki-jékki benn jamono bu gàtt nga dégg secret boobu fu ne. Buñ la wóoloo ba jox la secret, la ngay fayee ki la ko jox mooy nga xam ni def la confier. Du mooy yow nga xool ki nga confier nga jox ko ko, waaye li nga koy fayee mooy nga wattul ko ko, wattu wa assuré woo xam ni doo ko waxaat feneen ba muy yegg feneen ak feneen.